Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki internet Table Ndak, nuyu naa leen, di leen ziar, leen jaajëfal leen, docteur du kontaan si yéen. Du nuyu képp ku ñu bàyyi xel ci bureau mi kasalika ca bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jàmm yi, di wax ne da nga bees seen bul xaar. Critiquer ci cloche boobu ngeen seen vidéo bu ñëw ngi mën ko daal di seetaan. Boo pare bul fàtte aimé vidéo bi, gars yi di leen partager aimé vidéo bi, da ci am solo tamit. Xool ne lii la solution de social la ñu wax, lii lu am njariñ la ci nga partage ko, nga jël ko partage ko, da lay dimbali, ndax day tax nga dimbali askan wi, ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, ñi nga xam ne tamit bëgg nañu yegg si ñun te mënuñoo yegg si ñun, ñi nga xam ne tamit am nañ bëgg nañoo egg si mais dañoo incité, parce que Sénégal léegi, comme ni ma ko waxoon sama vidéo sànq bi, dafa dagg vidéo bi nag, dafa dagg parce que moo tax mu arrêté ko. Waaye naa leen si gën a indi wàll ay leeral ci wàllum massage awra bi, dina ci gën a defaat vidéo. Maintenant tey dañuy daal di waxtaan ci wàllum hémorroïde. Tey damay dikkaat ci hémorroïde. Chaque jour dañ may wax nañ ma di bu ci jug di bàyyi, parce que mën naa ne la sexe yu bari hémorroïde moo leen téye. Hémorroïde dafa nekk feebar boo xam ne dafa doy waar. Hémorroïde dafa am yaay, dafa am ndey. Ndey ji mooy ndoxum siti. Siti nag li la ko mën a jox dafa bari. Siti doon ko doonu ci ndey, doon ko doonu ci baay, doon ko doon ci maam. Da ngay gis koo xam si nii dafa amee ndoxum siti, da ngay gis bopp bi di am ay góom, xar kanam gi wala tànk yi am benn xar-xar bu weex, surtout baaraamu sànqalañ bi weex tar, dégg, wala poqotaane di am xet, yenn xet yi. Am na ñoo xam ne buñ la jógee rek odeur bi ñuy xëy na c'est pas normal, da nga naan lii moom jàngoro la, mais nit mënu koo mel. Ngeen baal ma, loolu ndoxum ci da koy def. Wala mu dugal mauvaise haleine, maanaam gémmiñ ko amee xet. Des fois sa mbaax gi fii, mbaax gi bu yëngoo rek dafa odeur bi génn, yow da ngay sant ne am nga odeur bi génn sax. Loolu ndoxum ci da koy def. Moo dem nag ba créer la hémorroïde interne. Hémorroïde interne nag mooy hémorroïde bi nga xam ne dafa nekk ci biir di door a déclenché. Da ngay toog ci journée bi war a dem trois fois wana kala wana, benn yoon ngay dem ci journée bi cabinet, un fois wa ilaa doo ci sax jaar. Am ñoo xam dañu toog 2 jours duñ dem wana, 2 fan. Am ñoo xam ne dañu toog 3 jours, ça dépend. Ñi gën a jàpp dëgg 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 3 jours jàpp 4 jours ba cinquième jour mën nañu toog. Wala bu ñu demee da wow koŋ la ñuy génnee aw kolong wow koŋ koŋ, wala mu def ko ay kolong benn, ñaar, ñett, ñeent, pare ca. Wala nga bëgg a dem wana, dem ba ca wana wa toog fa génnee air rek, puub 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 puub, air kese ngay génne air ba doyal génn dem si woon. Da nga safa dem wana. Am ñoo xam dañu safa dem ba ca wana duñ mën a dem wana. Wala booy dem wana, c'est la première fois, da ngay gis ne day ànd ak tuuti deret, tuuti rek, muy temps bu njëkk a génn pare na ca. Hémorroïde interne moo koy def. Léegi nag jóge na foofu, yaa ngi avancé di lekk li muy bañ, pati di lekk li muy bañ, mu lay gën a seereloo. Bu demee ba mu yàgg day gonfler sa biir bi. Xam nga góor benn butit la am, day gonfler sa biir bi, biir bi nag goggu goggeeral. Léegi nag ci biir gonfler boobu, bu biir bi amee air, mooy waral ngay am li nga xam ne mooy air bu bari bi ngay génne. Bu demee ba nga sax dem wana rek, air boobu noonu mooy génn pop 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 pop, nga pare ci, doo mën a dem wana. Muy ci góor ki, mu ko jigéen ki nag. Léegi nag lim gën a bañ muy toog toogaay bi yàgg. Bu dee góor ñi, ñu ci gën a yeb mooy ñuy toog toogaay yàgg, ñu nekk ci bureau yi, ñu nekk ci tailleur yi ak chauffeur yi, wala ñi dawal jakarta yi di cak-cak, nga xam ne duñ jug ci toogaay moom, ñooñu la gën a sonal. Léegi nag hémorroïde boobu nag nga dem ba toll ay 20 ans, 25 ans, 22 ans, mooy wàññi sa awra, day dem ba jàpp ci dite awra yi. Des fois da nga toog ba mu yàgg nga seen sa awra day ñëw am jëmm mel na mar a mel. Des fois nga gis ko mu dellu tuuti ba jaaxal leen. Li ko war a mooy deret ji nga xam ne moo war a may jëmm awra bi. Xam nga awra amul yàpp, amul yàq, yàpp la ci deret boobu noonu, jëmm deret jooju moo doxatul.
Moo arrêté. Luy ñëw en 100 %, tuuti mooy ñëw 40, 30 %. Loolu mënu ànd ak ci koo xam te ne am na 20 ans, cëram tàmbalee dëgër. Dangay gis góor goo xam day dëgër, am jëmm toll noo xam ne danga naan kii set mi tey bu la wanoon awraam, da nga naan déedéet waay, kii ni yaram mi toll ni mel nii. Des fois ci ni muy doxee nii sax, si xar kanamam da koy xam, nga xam ne kii yoru sa awra bu normal bu jot. Dafa am ci côté bu nekk nag. Lii ma leen di wax, su fekkee ne amul, bindal leen ma ko ci commentaire yi, nee leen ma lii du dëgg. Man bañu ma ko ma wedde. Boo ma weddee, ma dem gëstu jiwaat, du ma la mere, dama lay féliciter, dem gëstu jiwaat, parce que loolu laay bëgg sax, ndax day tax ma gën a dem gëstu, damay gën a encourager sama liggéey. Bu dee dëgg la ngeen wax ko tamit, damay gën a pousser sama liggéey, ma xam ne li may wax dëgg la, ma gën a góorgóorlu. Li ma leen wax sànq rek, ay kilifa ñoo may bàyyi xel, te man pour jàpp naa la tax man mooy loolu quoi. Man ku waayit laa teg sama bopp, ku waayit laa teg sama bopp. Kon loolu tamit dafa am solo, ngeen bàyyi ko xel. Léegi nag bu demee ba yàgg mu ànd ak ndoxum ci tamit nag, ñii daf leen di xasan seen yaram, ñii buñ sangoo saabu di bëgg a dee, ñii mu def leen ay picc, ñii mu def leen ay ër, ñii mu tee seen awra, ñii mu def leen éjaculation précoce, du njàgg si jigéen, bismillah rek ñu wàcc. Ñii mu jëral leen faiblesse sexuelle, awra bu yéex a jóg, wala bu jógee na mu war a dëgëre sax du ko dëgëre, wala bu dëgëree tamit jëmm jëm war a am du ko am. Ñii mu jural leen toog, mën nañoo dend ak seen soxna, seen xel sax du nekk ci moom, duñ ko sax faale, buñ ko tuddee sax seen xol bi jóg. Boobu moom mooy bu gën a mu nekk musiba moom. Da nga xam da nga toog doo santi sax jigéen, loolu hémorroïde bi moo la ko def. Mooy continuer nag. Mbokk yi, ma bàyyi leen xel li may wax bu baax. Damay toog benn yaay bu ma woo téléphone ma: "Sëñ bi, man damaa yaakaar bi nga toogee def vidéo, xanaa man nga doon waxal. Sëñ bi, maîtriser nga hémorroïde de, ni nga waxee hémorroïde nii lépp ci nekk." Léegi nag biir boobu nag di ballonné naan kur, boo seetloo ay temps sa xar kanam bi daan def ay picc, ay jamono nga koy def nii muy dellu, nga naan wér na, wérut de, ci sa biir bii la nekk. Picc yooyu nag day dund, li koy dundal mooy deret. Picc yooyu nag bu dee de ñu ngi màgg si di ngay am deret, ñuy lekk normal ca deret yi, su Yàlla dogalee nga xiif te dee njaaxaanaa, da ngay toogam yaa nga dégg biir bu nu xur, ndax picc yi dañuy laalante. Laalante boobu ñuy laalante mooy war a ngay dégg bruit xur. Hémorroïde nag day dal góor, day dal jigéen.